Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp. Di woote boobu mu woote woon ci liggéeyu addiye masque yi boobu, 5 millions masques yi. Ay mbokku taalibe yi daje woon ko fan yii yëpp, ñu ko doon jàllale ci réseaux sociaux yi, ñëpp gisoon nañ ko. Tey nag lañ ko doon indil si ànd ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mountakha, mooy yóbbu ba ci sëñ bi, ñu yóbbu addiye bi. Xam naa loolu rek la woon. Ñoom sëñ Birame Faye ak ñoom sëñ Omar Ndiaye ak mboolem mbokk taalibe yi fi nekk yëpp àndoon ko ak ñun. Waaw, ñu Sidi Dieng ñi nekk ba Lyon, waaw, mu doon mbooloo bu yaatu waa France, waaw, ñu indi woon ko fi. Donc jox sëñ Cheikh rek, incha Allah, mu sànni si kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen nuyu lu bëree bëri, di leen jot li ni xam naa gis ngeen ko sax, ndax jël nañ ko. Sëñ bi moom gis ngeen ko, sant na leen bu baax a baax a baax ci liggéey bu rëy bi ngeen liggéey. Waaw, mboolem moom ngeen mbootaay ko liggéey, te ña fa nekk ñëpp, te Tahirou Fall tam ràññee nañ ko bu baax, sëñ ak sëñ Birame ak mboolem yéen ñi ko andi nii ak mboolem ñi ci jàpp ñëpp. Kon sëñ bi sant na leen baax, mi ngi leen di ñaanal. Waaw, wax kon noonu ngeen ko waxee ne ko da ngeen fas yéene ànd ak sëñ bi ci lépp lu mu naal ak lépp lu mu bëgg. Sëñ bi itam jàpp na ko bu baax a baax, waaye ñaanal leen, mi ngi leen di ñaanal baax itam nag, Yàlla dool leen tawfeex, doon nangu seen liggéey bi te yokk leen bu baax a baax ba lépp lu ngeen yéene rek ngeen man ko. Kon nag sant na leen bu baax a baax, jërë leen jëf, saako mu la Yàlla na ngeen ko gën a man ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.